Waaw, mosuma gis mu daw, ah, jàmbaar la.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne dañ lay yeew benn question ak yow rek. Yaakaar naa ne fi mu ne nii ñi ngi jëm ci événement Eumeu, te yaakaar naa ne am na koo xamante ni daf la doon ñaanal ci lu bëree bëri, dee la sax ne la di nga nekk roi des arènes, te Yàlla dogal na bi ngay nekk roi des arènes fekkewu ko, muy sa yaay ji. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexe ñu. Nekk sa ginnaaw dooleel la ci lu bëree bëri, nga ko doon jàppale aussi tamit guddi ak bëccëg, mu am aussi tamit fu mu toll ci yow. Moment bii nii yaakaar naa ne boo dee génn di bëre doo gis koo lëng wala mag yi lay doon wala rakk ji mu jox la dernier ñaan bi ak dernier sarax bi. Yaakaar naa ne ñi ngi jëm ci événement te amoon nga yéene ci moom seral xolam. Lan nga may wax ak moment bii nii, lan ngay dund, gisoo ko sa yenn combat yi ak nim la manqué?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ñu fa fekk ak ñu ko fee fekk yëpp. Yàlla Yàlla jégal seeni bàkkaar, Yàlla xare àjjana. Vraiment ku may manqué la, xam nga, vraiment, xam nga, suma yaay moom suma xarit la. Ba pare tamit aussi daf may manqué ci combat, c'est vrai quoi, parce que àdduna noonu la. Mais tamit life dañuy xam ne noonu la demee quoi, dund moo mel noonu, parce que ñëpp Yàlla fi ñu sàkk, xam nga. Yàlla fi ñu sàkk, suñu bés bu jotee rek dañuy dem, ah. Waaw, suñu bés bu jotee dañuy dem. Vraiment maa ngi koy ñaanal parce que vraiment ku ma jege la. Xam nga, ba pare tamit aussi ku ma doon wéttali la quoi. Moom suma xarit la woon quoi, tout le temps dañ doon waxtaan, xam nga. Ma nekkoon suma xarit quoi, dañ doon kaf tout le temps, xam nga. Ba pare daf ma doon gën a, xam nga, ibbi sama xel ci wàllu sunna, surtout ci wàllu jaamu Yàlla, xam nga, ci wàllu wéetal Yàlla suñu borom, xam nga. Vraiment daal jàmbaar la quoi, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di ko ñaanal bépp waay daw, xam nga, Yàlla na Yàlla jege seeni bàkkaar bu baax a baax.
Est-ce que doo jekk saay di wéet di xalam naan bu fi nekkoon tabaski bi nii màkk fii, est-ce que doo jekk saay di wéet di xalam mu lay manqué?
Waaw, c'est normal, c'est normal, parce que nuñ mënoon la maak moom fay bi yëpp xam nañ ko. Xam nga, daf may manqué su ma toogee sax wéet, des fois dinaa reetaan bi ak sama xel dem ci damay, xam nga, wala ay tabaski jot, xam nga, vraiment da ngay am yëg-yëg, c'est normal, xam nga, parce que tabaski dina am affaire yu bëri yu mu lay fàttali. Surtout tabaski dafa nekk bis bu doy waar, xam nga. À part loolu tamit aussi daf may manqué. Waaye xam nga, des fois dafay mel ni, xam nga, dafay mel ni sax mu ngi sa wet, ah. Waaye voilà, exact, loolu la quoi, des fois dafay mel ni mu ngi sa wet, waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandaw gi. Lan ngay tàggoo ak aussi tamit sa diggante ak borom daaru la ñang, suma xarit bi?
Waaw, la ñang moom, bon, suma xarit la boo xam ne dañoo bokk ndey bokk baay. Waaw, maak moom vraiment ànd bu yàgg la. Te suma nit la, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Jurbel yëpp, yaayam, xam nga, ak soxnaam yëpp. Di nuyu tamit aussi Khady Traza, fa laa waroon dem nii déjà. Ah, sama yaasa bi nga xam ne su baay, xam nga, yaasi ginaar gu neex, su baay moo waroon dem añi ji, waa nga téye ma fii. Ah, bu ko defee suma ñaareel bu mere ma, suñ ma fasee rek yaa ma tooñ, ok. Mi ngi nii ne moo ma téye, ah, ok. Xam nga, di nuyu Khady Traza bu baax ak waa Lat Menge bu baax, xam nga, di nuyu tamit sama goro, sama doom Binta Fall, xam nga. Waaw, borom Paris, ah, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu tamit aussi suma famille. Waaw, bon, njëkkee ko ci Asu Ngom. Tey suma yaay nekk moo fi nekk. Teg ci Awa Ngom. Teg ci tamit Pape Ngom mi nga xam ne tamit aussi mooy suñu taaw bu góor, xam nga, tey mooy taxaw taxawaay papa, kon Asu Ngom taxawee taxawaay yaay. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu Binet, xam nga, soxnaam, xam nga, di nuyu sama doomi papa ak mama, xam nga, ak Souleymane Ngom, sama mag, di nuyu Xaadim nag, xam nga, suma rakk bopp Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam nga, ku lim da ngay juum. Waa ak Pape, di nuyu tamit aussi suma soxna bu baax, xam nga, Xuja, maa ngi koy nuyu bu baax. Jàmbaar la, xam nga, di parce que ñun moom mbër yi nekk ak ñun dafa métti, xam nga, déjà maa ngi ko nuyu bu baax, di nuyu tamit aussi suma goro yëpp. Xam nga, di nuyu képp kuy bëggee Eumeu Sène, di nuyu Sénégal gi yëpp, kilifa diine, kilifa aada yëpp, xam nga, di ak diaspora bi, fépp fu nit nekk rek, man Eumeu Sène maa ngi lay tàllal loxo di la nuyu. Di nuyu ñëpp, xam nga, ñiy bëggee Eumeu Sène ak ñu bëggewul Eumeu Sène sax, Eumeu Sène mu ngi leen di nuyu.
Booy am Modou Ba booy am.
Waaw, buy am, xam nga. Voilà, exactly, xam nga. Maa ngi koy nuyu bu baax tamit aussi, moom tam vraiment ku ma bëgg la, ko sonn ci man la. Di nuyu tamit saa Boghal Max. Waaw, suma gars yi nga xam ne vraiment ak Ibou Sy. Gars yoo xam ni, xam nga, ay der lañ daal, ay der lañ, ay jàmbaar lañ, voilà. Diallo tamit suma coach bi. Ja coach Diallo maa nuyu parce que maam dañu yàgg. Bu may dem di entraîner foofu aw moon sax paas. Des fois ma laa yëkkati xaalisam di ma jox. Kon Diallo aw ma fayam, di nuyu tamit aussi coach Bolo, xam nga. Du nuyu daal, ku lim da ngay juum. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, nekk turam ak santam.
Jaajëf, bi ngi noonu Eumeu Sène la borom tay si nga di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko remercier wax dëgg Yàlla ci disponibilité bi, parce que temps bi yëpp jël nañ ko. Yaakaar naa ne émission bi lañ sekkoon ak moom. Mi ngi noonu, ñu def waxtaan boo xamante bi nii yaatu na. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu aussi tamit Abdou Tall bu xarañ lool, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Ibrahima Kanté Tarkinda, maa ngi koy siyaar bu baax. Ku ci mel ni Sa Touba le grand marabout, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Yaakaar naa ne lii la woon tey ci seen émission bi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci.